Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 22 ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru septembre ci atum 2024. 22 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lott ak tayel ak tàppet ak màggat ak nay. Allahumma inni a'udhu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal harami wal buxl. Allahumma inni a'udhu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal harami wal buxl. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: koo xam ne bu nekkee ci ay xat-xat ak njàqare, bu ñaanee Yàlla, Yàlla sunu boroom nangu ak ñaanam, dana def ci moom mbégte. Kon nay bëril ñaan Yàlla ci jamonoy jàppandal. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man sarrahu an yastajiba allahu lahu inda shadaidi wal kurabi falyuksir duaa fi raxaa. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5h42, 5 waxtu yu tegal 42 simili, tisbaar 13h25, 1 waxtu wu tegal 20 simili, tàkkusaan 16h25, 4 waxtu yu tegal 20 simili, timis 19h02, 7 waxtu yu tegal 2 simili, gee 20h13, 8 waxtu yu tegal 13 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, 6 waxtu yu tegal 57 simili, di so 18h58, 6 waxtu yu tegal 58 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.